تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasul. Maa ngi nuyu ñëpp, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax, wante tamit di am njàqare. Bala may egg ci yooyu, ma nuyu ñi fi nekk ñëpp, tàmbalee ko ci ñi ma bokkal sëñ Murtada. Waxewuma ko nag ak gën a jege wala parparlu, waaye danoo bokk lii mu mel ne maa ci taxaw. Li tax ma wax ko, dama waxoon bu yàgg bi sëñ Murtada demee ne leen benn la woon, léegi ay sëñ Murtada la. Ne leen tamit ay affaire xilaafa, ñi xam taarix xam ne yonente bi waxoon ne ñett la. Bu njëkk bi mooy bu normal bi, bi ci def mooy bu am sentiment, bi ci des nag nee na mooy bu anarchie boo xam ne lu ko neex def, lu ko neex wax, wala da ko jàppe nguur. Yàlla na nu Yàlla musal. Pour éviter nag bu mujj boobu moo taxoon nanguwu ñëw dugg ci boobu foofu. Kon ñoom ñëpp a ngi fi. Di nuyu kilifa diine yi fi nekk yépp, di nuyu inspecteur bu yore ab kii arabe bi ak bi nga xam ne mooy département bi. Di nuyu bu baax kilifa yi fi nekk yépp. Sëñ ma dikkee wax na ci turu waa Thiénaba. Imaam ni ngi lay nuyu bu baax, di nuyu chef de village bi, di nuyu tamit préfet bi fi jóge léegi, teewal fi gouverneur, teewal fi itam ministre de l'intérieur, teewal fi président de la république. Di nuyu itam sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Tàkko, di ko sant. Ba ma waxee ne mbégte tegtal ca la ca des, des di wax naka lay lool di ànde, wante ki la jox lu mel ni mbég, wante nag jox la ak laxasaay it nag, te xamoo googu nan lay demee, kooku tamit war nga faa tegaale ca kanam ca wet ga ak tiitaange. Lii mu defit nag leçon la bu rëy, ndax nun ñi fi nekk ñëpp sëñ Murtada lañ nuy tudd, wante loolu ma waxoon ne benn la woon, léegi ay sëñ Murtada la, mais sëñ Murtada benn, ay sëñ Murtada yooyu la koy firndeel nag mooy nga jéem dara ca la nga xam ne moom la defoon dundam ak ba génn àdduna, mooy Yàlla ak yonent bi, ak fexe ba nit nekk nit, te bu ëllëgee tamit mu nekk nit, man nekk nit fii it nekk nit fële am na fa solo lool. Mooy boo fa demee ñu bañ laa sànni foo xam ne dootoo sëg nit mënatu la nekk. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Waxin la. Kon sëñ bi xam nañ ne bu baax tuddewoo ko pour lu ñu neex, ndax duñu tàggoo bu dégg bëccëg, lépp lu ñuy def ci liggéey bi da ngay cee ñëw nekk ca di ci yëngu. Di nuyu bu baax it ñi sëñ Saliou mu nekk njiitul Azhar ak sëñ Fallou Bousso mi doon wax léegi. Di nuyu bi ahsatul Azhar Sharif na'tazir ana uridu an atakallama shukran nashkurukum ala al-hudur. Di xamle ne kilifa imaam wax nga lu am solo, ndax ñëpp ñi wax ñëpp sax wax nañ ko, wax nañ ne moom sëñ.
Sëñ Tàkko bi mu fi ñëwee xamul kër, lim xam mooy diine lislaam. Damay jàng di xool bërki dem Masalik, daanaa ko xool, waaye mbirum bindi sëñ Touba comme alxuraan rek, bés bu set te ko xool. Boo xoolee benn baat tey, bu ëllëgee, ndax noonu looloo tax mu wàcc ci làkk boo xam ne dafa riche. Bés bu set mën nga cee jëlee loo xam ne ci benn baat nga koy jëlee. Damay jàng Masalik, ma gis ci ñaari mbir yoo xam ne sëñ Touba ay lu ci am lu bàyyi xel la. Bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee amaana ilmiya, maanaam honnêteté intellectuelle. Ma boole ci ne am na beneen amaana spirituelle, maanaam boo xam ne aljanib ruuxi, kooku sëñ Touba daf ko lijjanti. Bu bi nga xam ne mooy roox bi, ma gis ne mu wax ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jinaan aw intama li Ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtaab is kulluhum qadan ala. Kooku honnêteté spirituelle la, bariwul, maanaam xataloo yàlla. Kon képp ku ko xam, am na noo xam ne waroo koo defee, waroo koo waxee, ndax moom kat defewu ko, waxewu ko. Te honnêteté ci boppam, alxuraan daf ñuy wax na inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Amaana baat bu am solo la ci nit, mooy honnêteté. Honnêteté boobu yéen ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ te ñu tuddee seen bopp ay intellectuel, dañu ne lu jafe la ci ñoom. Maanaam nit ki, xale bu tuuti, boo déggee ci moom loo xam ne keroog nga ko mës a xam, boo koy nettali wax ko ne ci kooku laa ko jële. Waaye boo déggee waxi nit fenn, boo beroo wane ne yaa ko wax, kooku du honnêteté, du boroom xam-xam, du ko def sax. Wante honnêteté spirituelle tamit mu jafe lool. Man a maa def lii sëñ Tuubaa baat boobu way woowu mu woy ko kullu wirdin, kooku tinki na ñëpp. Ku ko xatalal wala nga tënkal ko wala nga dugalal ko ci fu mu dugal, loolu yaa ko def, mais moom defu ko. Ñaari honnête yooyu nag, bu ko nit defee ci àdduna, mooy école sëñ Tuubaa. École sëñ Tuubaa damay wax ne système la. Wax naa ko bu yàgg, du léegi de, ndax léegi sax léeg-léeg boo waxee yenn yi dañuy defal dara moo tax te ñun du ñu gaaruwaale te taluñu yooyu. Dañoo waxoon bu yàgg ne am na ay at, def naa ci Rawdu Rayaahiin, ma ne li sëñ Touba di wax bil Mustafa li banal Quddus madrasatan bi ay yazulu ata wal jahlu, kooku système la. Momar Anta Saly bi mu fi nekkee dafa doon jàng xam-xam. Xam-xam du yamukaay, waaye jëm demukaay la, wasila la, wante du raaya. Nit ki bu jàngee ba am xam-xam dafa war a jéem a nag jóg taxaw, xam ne mi ngi ci taxaw na. Moo tax alxuraan di wax innama yaxsha allahu al yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Yaxsha mustaqbal la. Li tax bala nga koo def da ngaa xam, kon yoon la bu mën a yóbbu nit foofu, mais doo tëb tëb rek def ko. Waaye xam-xamit du lépp, doo am ko am rek commencé di sugg suggi, commencé di dajax dajaxi, déedéet, loolu du xam-xam. Yoon la wala yóbbu ci xam-xam, wala yóbbu ci fa nga jëm. Mu mel ne sëñ Touba kon loolu la teel a révolution boobu la teel a jël. Bi muy bind loolu yim ci tënk, bu dee wàllu balaaxa la, bu la naxwu, bu dee taarix, bu dee wàllu luxa, baat boobu bayit wi lépp daf ci génn. Kon dafa xam ne booba kon jàpp nañ ne xëy na taarix bi xëy na am nañ jeexi jaaxal, mais ñun jàpp nañ ne ak lu mën a xew du mën a sori. Ba Maam Mor Anta Sali demee mu wax ne jàng, ku doon jàng, ku ko dégg sax am na ñu ko diaboliser, mais sëñ Touba ku doon jàng ba noppi bind lu dul jeex ci xam-xam, mu allifan fii kulli ilmin naafi defe naa la wax. Kon bu demee Maam Mor Anta Sali di professeur di jàngale xam-xam, daara ja fees, sëñ bi ne fa Ba Yàlla def mu dem, mu ne léegi kat dafa bëgg a wax waxin ja nga xam ne léeg-léeg nit firee ko firi boo xam ne sax dafay am kersa. Ku bëgg ko doon jàng demal ko ci jàng. Loolu Sëñ Tuubaa mënu ko wax, du dëgg. Tey ñu bàyyi xel ne niñ daan fenale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy indi addis yoo xam ne dara lu ci dëgg. Kon as Sëñ Tuubaa te suñu bokk gaa yi léeg-léeg day doy waar lool, lu leen neex rek wax. Kon moom buñ seet loolu gis ne kon mu jël système am mooy xam-xam ab demukaay la waaye du yemukaay. Ndax boo xamee te amuloo jikko ju baax, boo xamee amuloo comportement yu baax, boo xamee te ragaloo Yàlla, boo xamee li ci dajale lépp bu ci amul, kooku xam-xam ba formel rek du dara. Kon moom sëñ bi bu gisee ne ña nekkoon ca daara ji buñ ñëwee ku ci jàng ba am xam-xam da ngay beru wut sa daara, mu gis ne loolu mënul continuer, te bu continuer itam du amal benn résultat bu baax. Loolu moo taxoon mu ber, mu jéem a soppi loolu, teg ko ci yar, éducation mooy yar nit, tarbiya moom la jagleel ñiy jàng. Mu ber ba Maam Mor Anta Sali fa, mu ber Maam Thierno fële, sëñ Mbacke Bousso ñoom, sëñ Ndaam Abdourahmane ñoom, ba ci Cheikh Ibra Fall ci wàllu éducation tarbiya. Donc dafa mel ne dafa système bi daf ko partagé. Loolu mooy école sëñ Touba, mais du lu tuuti, du loo xam ne daf ko jekk-jekk la. Loolu moo tax ñi nga xam ne moo tax toujours dañuy wax ne xam-xam kenn waru ko nangoo sax am. Jàppal ne bés bu set rek yaa ngi war a jàng. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne mbootaayu borom xam-xam yi da ngay tiit, da ngay tiit, waaw, da ngay tiit. Ñi ko am sax nanguñ ku leen tudd ci loolu, doo ko wax borom xam-xam kuñ ñun, maanaam jàngat la. Ndax fii mu toll fokk ñu delloo si loolu nga xam ne moo taxoon sëñ bi dafa bind, wax ngeen ko, mu'allifan fi kulli ilmin naafi. Kooku loolu dafa nekk loo xam lu ne bind na ca, amul te lim bind lépp mi ngi ko teg ci Yàlla ak yonentam, Alxuraan ak sunna, sosul sëñ bi kar yëwul. Yeesal na nag tajdid boobu mooy nga fexe ba anam bu nekk nga fexe na mu gën a leere ak na mu gën a jubee. Noonu la ñuy def tajdid. Tajdid du tasis, du carrière, wante yeesalaat la. Yeesal nag mooy loo fa fekk ba noppi mu fënd wala moo xam nga def wala kenn seenu ko woon nga dem ba fexe nit di ko seen. Loolu mooy sëñ, loolu mooy jàngaleem. Kon lu mel noonu sëñ Mourtala ñëw ak sëñ Cheikh Mbacke moderniser ko, loolu di beneen niveau encore. Kon yëf yi ku ci def defal rek te bul wax, jaru ko. Moo tax sëñ bi xam naa ne yorul lu bare, waaye li nga wax léegi ne jarul publicité. Boo dee def loo xam ne kenn forcé wu la ci, defal foom yem nga yem fa. Waaye boo nee kaay nag nu def ñu jiitu la ca, kon defatoo. Loolu moo tax ñu di la ci ndokkeel bu baax, di la xamal ne dégg nañ bu baax message bi. Mooy fas nañu yéene laxasaayu, waaw, fas nañu yéene gën a jéem a jëm kanam, gën a jéem, waaw, ndax jëm kanam moom Yàlla rek la mën a dimbale, ndax léeg-léeg day jafe lool, léeg pax yeeg dég yeeg jaas yeeg bëmax ak xeer yeeg loolu day am. Bu ko defee nag loolu fit nag sëñ bi gëm rek la. Yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Yonent yi 313 lañu, mais ñeent ñoo ci am détermination boobu, te Yàlla def na yonent bi defal na ñoom. Kon bu dee juróomeel bi tamit mu nga yéen noo ko déggandoo. Kon mu mel ne dafa mel ne mbir yi du lu yomb, du lu yomb. Wax nga ko léegi Abdou Salaam, xam naa daal danaa la corriger ndax ab sëñ Abdou Naar ji moom bàyyi Ahmad Naar bii nga war a wax, waaye Abdul Muhaymin la tudd. Waaw, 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 Ahmad Naar nag nii moom, waaw, waaye sëñ Abdul Muhaymin moom la tudd moom. Waaw, kon mu mel ne Abdul Wahab damaa ñëw sax, waaw, Abdul Wahab. Waaw, kon mu mel ne fi ñu toll di fexe ba Def dara am résultat. Waaye bu fekkente ne te it dafa am loo xam ne gëm-gëm moo koy lal, ndax fit ak ragal ak yépp gëm-gëm rek la. Problème bi foofu la, base bi mooy foofu. Bu amul rek lu bari mën naa ñàkk. Gëm-gëm nag mooy nga jàpp ne rek àddina bi jaarukaay rek la, dañ fiy jaar rek, nit ki waxtu wu ne rek mën naa dem. Kon nag waajal gi rek mooy nga jéem di jéem tey ñaan nag Yàlla bés booy demit mu fekk la ci anam goo xam ne xëy na duñ la lii bett nañu ci moom. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu muy kon mbir mi nga xam ne moom la sëñ bi def, tudde ko sunu tur. Te sama rakk yëpp ñoo bokk sëñ Mourtala ñëpp daanaka tudde nañ ma doom. Sëñ Fallou doomam a ngi fi yor sikkim léegi, maa ngi ko naan sikkim bi chinois la. Kon ku la tudde doom bañu la, bëggu laa fàtte. Waaye ku la tuddee ab jàngukaay nag bëgg na nga des di jariñe, bëgg na la du la fàtte, waaye itam nga desit di jariñe fii ak fële. Kooku nag kon déselatu la dara. Waaw, mu mel ne kon loolu ku la ko defee sas la, ndax fii ñu toll ci àdduna bi tël tël ji rajax rajax ji lu ne bari na. Defe nañ ne kër, oto, yooyu ay jumtukaay rek la. Xaalis sax jumtukaay la, du jëmukaay. Bu fekkente ne nag ba noppi tamit ñuy ñaan sunu jàngalekat yi ñu bañ a nekk ay mercenaires. Waaw, jàng am xam-xam, wax naa leen ne demukaay la waaye du yemukaay. Boo dee dem bu mujj nag nga bëgg a jàdd, ku la ne ay kaay nga dem, bu la joxee jaasi, bu la joxee fetal ne la jaaral fee, boo fa jaaree am njariñ nga dem, kooku du xam-xam du jàng. Moo tax nanu bàyyi xel ci mercenaires yi am. Waaw, lu yëngu nga jóg, foo gis mu tooy nga dem. Loolu du nit sax, gor sax du def loolu. Gor day gore, ndax gor ci diine la. Jikko yooyu Sëñ Tuubaa doon wut lépp ci loolu rek, lépp ci mi ngi dugg ci boobu affaire. Kon nañu gën a toppatoo xale yi, ndax fii ñu toll am na ku ko wax léegi, def naa imaam wala kenn ci waxu fi jamono toll. Jamono mës sa ñàkk toll fa imaam. Problème bi nit am dafa yàgg, dafa yàgg, te Yàlla ubbil ko buntu yépp yi nga xam ne mën na koo défendre, mën naa défendre boppam. Waaye sa défendre boppam leen la nga ci njëkk jële mooy bul bëgg daraja, bul bëgg matériel, bul bëgg bànneex. Yooyu moom bu dajee ci nit rek mënoo fexe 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 ba mu am résultat bu baax. Waaw, kon lii nga xam ne moom la ñu def toog moom ñu xalaat di am nga xam ne yorul ba noppi wëlbati ko am ñaari dërëm di ko def lii ak ñeneen ñu ci xalaat ñi koy def. Loolu mooy problème bi, mooy avenir bi. Loolu tamit mooy xam fi nga jëm. Waaw, ndax loo mën a defit boo xamul fa jëm tañax tañax rek la. Te bul xool kenn nag, kee def na damay def, kee deful damay def, bul leen kenn dugg ci yooyu. Demal rek sa yoon. Waaw, demal sa yoon. Dama daan wax ne bi sëñ Mourtala demee, wallahi asim xam naa ba xam lu ma bëggut a xam. Waaw, waaw, bu ko defee moo tax dama doon wax ne fii àddina toll, moo tax damay wax ne mësuma wax mata nasrullahi, ala inna nasrullahi xarib rek laa daan wax. Lu metti metti, ah Yàlla day xanaa kañ ngay ñëw, mësuma wax loolu. Léegi mu ñëw rek. Waaw, bu ko defee yooyu day tax nga lu la gàllankoor it boo jógee fakkasaloo daanu jóg faxasu boo la. Waaw, loolu mooy tax ñun ñu dem. Kon nag sëñ Mourtada ku koy ku ca bokk wala moo xam kooku mooy boole nit ci boppam, kooku Yàlla xam du ma dugg ci boppu côté. Waaye jàpp naa ne nekk ca jéem a xool lam nekkoon nga jéem ca di ca def, wala nga yéene ca, wala ngay wala bokk sax ngay soññ ña ca ña nga jàpp ne ña nga ca, ne xëy na sax lam yéene woon moom kenn du ci mën a àgg. Kon bu ñu déggoo léegi fii ñu def ko fii Kër Madaro, ni nga ko waxee, muy barab boo xam ne wax ngeen ko léegi, sëñ Tuubaa lijjanti na yooyu yëpp.
Lijjanti na, yeewi na ñëpp. Muy honnêteté boobu may wax spirituel bi, wante honnêteté yëpp intellectuel bi. Ndax boo xoolee Masalik boobu may wax fi jam ima faraxoo daymaani, maanaam boo xoolee Masalik di ko jàng ci ni mu rafetee ak ni mu gën a tënkee loo xam ne Xasaali yi wax na ci, mais tënkewul noonu. Imaam yi ci nekk yegg xam ne yoom la cité ca téere ba lépp, ku ci ne bind nga ci wàll gëm bind, mais ni mu ko rafetale du waxuñu parparloo, parce que ñun du ñu def loolu. Mais boo gisee ni mu ko tënkee ak ni mu ko doxalee, mais teewul malgré yooyu yëpp dafa ne maa ngi ko jëlee ci ñii. Loolu mooy honnêteté. Waaye am na ñoo xam ne téere bi wallaay buñ ko defoon duñ ci tudd kenn, parce que boo ci tuddul kenn, parce que ñim ci tudd ñëpp ñu bari xamuñu leen, te def na rafetaay boo xam ne mën naa am sax nga liir ci téere kenn te fekk na nga ko nam ca na nga ko gisee ci bee amu ci. Bu ko neexee moo yem ne pat. Lu bari lu bari nag lu gaa yi di def tricher bari na lool. Moo tax may wax étudiants yi ne leen man mosuma def, dama daan wax al aj wibatu murattabatun tartibal asila. Lépp boo buñ lay bindloo di la laaj, doo wax sax ne laaj bi lii la ma wax, yaa ma wax, déedéet, da nga naan ni nga ko bindee rek la. Bu ko defee professeur bi mooy xool question bi na mu ko toftale woon rek, bu dee 1 2 3 moo xam, bu ko xamul nag moo xam. Loolu lépp invité rek di tricher ak di répéter. Bu ko defee yu mel noonu, xale yi ngeen góorgóorlu ci loolu. Yéen ngeen nekk fii ci Kër Madaro, nga xam ne ñëpp a ngi fi, kilifa diine yëpp a ngi fi, Sëñ Tuubaa ñooñu xamuñu yooyu laaj ma ñooñu, ah xamuñu ay parparloo, parce que kooku ku doyee rek moo koy def. Damaa defe ne sax wutub taalibe sax dafa garaaw, parce que kaay ma won la Yàlla te yow xamoo woo sax ci xamoo ci sax dara boo demee, mais kooku dafa garaaw. Waxuma laa nekk di ko wutlu ak di parce que matériel nga ko jàppee. Yooyu yëpp nag mooy sax sëñ bi lii nga nekk def ci rek, boo amee sa ñaari dërëm tabaxal sa classe, boo amal nga toog, ku la ci fekk baax na, ku la ci fekkul. Waxoon naa ko ne jaru ko, am na loo xam ne jaru ko. Yoon wi du yoonu matériel, waaw, yoonu jikko la ak xol, waaw, ak doxin. Matériel du dara, ku ne am nga ko. Bu ko defee nag kon lii nga xam ne moom lañ sos fi, yéen ñi fi waa dëkk bi ngeen xam ne yéen itam am ngeen sas, ndax moom it bu ñëwee ba fii ngeen waxal ko seen bopp ne ñëw fi pour parparloo, ñëw fi pour kër murid laa nangam nangam yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne mooy bëgg a tas sax réew àddina bi. Te pourtant parce que nit ñi li ma jaaxal mooy bala nga leen a nax da ngaa nax sa bopp ba pare. Pourtant am nañ fulla nag, ndax bu la nit bëggee nax te naxul boppam man ngaa bañ. Waaye bu fekkee yow da ngay nax sa bopp, mu wóor na ni li ngay waxal sa bopp amul, la nga woneel sa bopp amul, li nga bëggal sa bopp ne woon nga moom nga bëgg amul, nit ñi mën laa fekk ci loola. Waaye bu dee lu taxaw lu dëgër moom ñaare léeg-léeg doo bari le. Kon bu leen bokk ci ñi nga xam ne bala nga leen a nax bul da ngaa nax sa bopp, yow bul nax sa bopp parce que amul solo, waaw. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, xëy na gudd na, di gërëm bu baax presse bi ak ñi nga xam ne yëpp yéen a ngi fi nekk, di gërëm kilifa yi fi nekk yëpp. Xëy na dañuy bañ a guddal, wante lii daal sëñ bi ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la, guddal sa fan, may la wér, may na ko ñun ñëpp. Te lii tamit ñu dégg ko bu baax, nu itam danañ jéem a góorgóorlu, ndax dama la daan tooñ rek saa bu ma la gisee ne la xale ba mujj bés nga ne ma am naa nangami at, ma ne ko at yooyu ne bu ko dugal nag day daal di bëgg, booba laa bàyyi boobu wax. Waaw, kon lii tamit wane na ko bu baax. Waaw, kon Yàlla na leen Yàlla sàmm, ñi fi nekk njaboot gi yëpp it noo ko bokk. Waaw, ndax ku ne xam ne ni lii ab soññee la rek. Nuy lépp lu ñuy def loolu lañ ci yéene waale, fas nu yéene denc dara, fas nu yéene jël yëfi kenn nit nag. Du yëfi sëñ Murtada, du yëfi ma Sàmba, du yëfi ma Demba, lépp yëfi sëñ Touba daal. Lu nu am ña nga ca, lu nu amut it toog, kenn forcé wuñu nag, duñu laaj kenn nit nag loolu parce que du force. Waaw, bu dee lu ne nga dugal ca ku ne bu la neexee ñu ne noonu nun ñëpp, loolu nag loolu bala caa fekk nga def la nga man rek, boobu foofu yem nga yem fa, loolu rek mooy problème bi. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla def fi jàmm, Yàlla def ko ci réew mi. Mais nit it mooy lijjanti jàmm nag, am na loo xam ne Yàlla libéré na nit ci lu bare, libéré nanu. Waaye nag boo dugalee sa bopp ci mpaxit nag, ah boo ko ci mënta génne, fokk ñu génn la ci, bu ñu la ci kenn mënta génne nag nga des ca. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jërë ngeen jëf, Sëñ bi jërëjëf, ñu ngi baamuwaat di gërëm bu baax presse bi, di leen gën a ngeen gën a góorgóorlu yéen tam bu baax. Waaw, ndaxte bu leen bokk ci ñiy yàq communication, bu leen ko def, ndax dafa am solo, dafa am solo. Diine moom loolu moo ko protégé, wala moo ko jiitu, moo ca jiitu sax. Waaw, communication moo jiitu ci diine. Yéen a ngi gis ñëpp di wax Moussa mënul woon wax, waaye mujj na wax Yàlla ne dama bëgg nga boole maag Aaroona ndax ma mën a, ndax moom ma gën a mën a wax. Loolu kon ka wax dafa am solo bu baax, bu leen ko fooyee. Intellectuel dëgg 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 journaliste la war a doon, mais dafa mel ne malheureusement léeg-léeg da ngay sax xaw a rus. Bu leen dugg ci lu kenn xamul, fexe di gëstu, di xam, di xam, di xam ne loolu mooy seen mission bi, yéen a ko mën a jot. Lii fi am tey ak ni mu demee nii, mais lu ko mën a jotali. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax. Xëy na ñun tam defe naa ne Cheikh Amar, defe naa UCAB am nañu fi benn fréquence bu ñu fi war a def Thiès, waaye nag bu suñ mbokki naar yi moom na ngeen ko réglé bu baax bu ngeen ko installé. Waaw, duñ politique nag. Waaw. Waaw, kon daal sëñ bi, sëñ Cheikh, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di gërëm. Asalaam, ahlan wa sahlan, marhaban bikum, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
تركت ما كان لي بالبيع